Waaw waaw, boroom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor. Mu taañ nu ceeb teg caay ngot nan ca lekk ba suur. Adduna ñaar yi ku koy am dang fi jëf lu ñu xam. Mooy xel akum koom, ko am xel koom mu jóg di ko diir. Te am xelay xelu ci ndaw daw di dàq lu baax. Ba jot ko ngëb ko te bañ koo sànni baax ak a wóor. Koo xam ni kii lum ma saa bay jox ko léppi magam. Du denc ngir fàggu dunyaa naa gi ndeeti ñi réer. Seex Mustapha Seyxu Faadal Seyxu Abdul Ahad Seex Abdu Xaadir delum bay jox na leen ko bu wóor.
Tey jii ci alxames ji du 6 fan ci weeru dakkaati gàmm ci atum 1441, dëppoo 2 fan ci weeru janvier ci 2020, xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou jóge fii ci Touba dox tànk nemmeeku comme nam ko daan defee, jëmale ko ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Serigne Mountakha mi ngi fekk Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci daaram ji di Bustaan, nekk ci région de Thiès, ci département de Mbour. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou am mbégte wax njaboot gépp ñu teerul ko xalifa général des mourides Serigne Mountakha. Serigne Mountakha Mbacké mi ngi agsi ci daara ji 10 waxtu jàpp 11 waxtu.
Yaa sayxanaa yaa hibbanaa masnadanaa marjuwanaa mawlaaya yaa saalihana nuyoo bu ànd ak ay ngërëm. Yaa sayxanaa yaa hibbanaa masnadanaa marjuwanaa mawlaaya yaa saalihana nuyoo bu ànd ak ay ngërëm. Minal muriidil muftaqir bariidi sawyil mu'tamir baaxi zulaalil munfajir mooy aji duylu ay ndabam. Xubaydi moo jidil anaam muriidi moo silil fiam muhibbi kulli zihtiraam mooy tuub di yeesalit gëmam.
Bi Serigne Mountakha dugg see ci saal bi, ngeen seen noonu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci taalibe gi waaye ci murite gi, lépp ngir dalal ganam gii di Serigne Mountakha Bassirou. Taalibe yépp mën cee jàngitewaat ak taalibe.
Ngërëm a dàq tey fi nun laneen lu am ndax mooy li gën. Ñàkk ko dee sax a ko gën mook bañ a juddu rekkayam. Mbaa bañ a juddu gën ko sax. Ku am ngërëm xolam du jax lennam du xar njëlam du fëx. Yal nan ko am am ku ko am. Yaram wa day leer ak a féex ruwaam ga wér dundam ba neex. Lu mu songu daan ko daan gu weex bu ëllëgee mu yori ndam. Addiya lan yaanu jagoo defal nu sag bu nu sagoo defal nu may yu ñu jagoo wammat nu faw bun gëlëm. Defal nu mucc ak jariñu doon santkat yu dul kañu fegal nu way woote faju may nu lu am xel dul xalam. Yaway boroom saq yu fees yu dootu jeex te doo ko siis sa tab ji raw na kuy xiyaas te yaay boroom géeju ngërëm. Reggal nu màndal nu nu suur fegal nu lor faj nu nu wér sàmm nu it ba kenn du ruur teete nu it Mbakke nu dem.
Léegi noonu yi nga ko taam moo gën ci ñun. Nga xam ne taatan nañu. Nga xam ne taatan naa leen bindeef yëpp.
Ginnaaw gan gi ak mbégte mi lépp, Serigne Mountakha ñaanalaat Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, kon ñu bokk ñaanal leen ñu yàgg fi lool te wér ba yeggale seen naal yépp yu ñu liggéeyal seeni maam di Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.
Seetal boroom celli ji ak col ginim wayefe te jëf jërëy kooka mooy bàyyi saal nga laajte ko mbuur. Kuy apprenti wu day dend ak sa fóor ca kanam buy wéere muy xool na muy def népp féete ko boor. Moroodewul te deful woon ñii ko jiitu wujji daala nga diine ba am permeem bi doon ci sa fóor. Tey mooy dawal ku dawul fab say bagaas ni ko am doo dem te doo jagle fii doo jagle fee fa sa buur. Ku mas di toog nag ci jal bii daana jël jali jal di jal sa kër daana fab ay jóori jóor di la jóor. Kuy taalu bépp Bamba mbaa doomam yi mbaa ñi mu seexal tey ndigal jóg na jóg leen gaaw ku nekk ne buur. Yéen seex si kat yéen a ngi di seexu baayam a tax lu ngeen ko jox ab avance lay doon ku yéem defu door. Yow sang bi yàgg.
Ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.